أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Suratul Kaafiruuna, saaru yéeféer yaa ngoog. Makkiyatun, ka jóg Makka la. Wa ayaatuha, ay aayam, sittun, 6 la de. Allahu akbar. Laa ilaha illa Allah. Allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna, kooku lu ko wasal, wàcc na ba nga xamee ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Qurayshi yónnee nañ ci moom ne ko léegi daal su fekkee lii ngay woote alal moo la ci dugal, ñi dajale suñu alal yëpp xaaj ko ci digg bi jox la ko ba nga ëppale ñëpp de. Bu fekkee jigéen ju rafet, bëgg jigéen rek moo la ci dugal, ñi tànn jigéen ñu gën a rafet ci ñin, nga tànn ci ku la neex de. Su fekkee bëgg ak càng moo la ci dugal, ñi fal la ngay buur de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko waxee loolu, mi ne leen loolu yëpp taxut de. Ñu ne ko léegi kon dang ñuy nangul benn baat boo xam ne boo ko defee dana nekk yéwén ñun ak suñ digganteeg yow de. Mooy lan? Wa ubud alihatana sanatan wa na'budu ilahaka sanatan. Léegi daal da ngay jaamu suñu yàlla yi mennam xat. Boo ko jaamoo benn xat, ñin at ma ca topp ñu jaamu yow sa yàlla yi de. Waaye daal loolu rek lañ lay tegal de. Bi loolu amee nag, Yàlla daal di wàccee saar wi, mu ne: qul, waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ayyuhal kaafiruuna, ee yéen yéeféeri, ee yéen way weddi, yéen ñi nga xam ne yéen a weddi Yàlla te gëmu leen Yàlla. Laa a'budu, man jaamu ma tey, maa taabuduna, la ngeen di jaamu ci ay xiram. Li ngeen di jaamu nii muy ay xiram yi ngeen di jaamu, man jaamu ma ko de. Wala antum, te déet yéen, aabiduna, ngeen di way jaamu, maa a'budu, la may jaamu te mooy Yàlla subhanahu wa taala de. Yéen lii ngeen di jaamu muy xiram yi nga xam ne yéen a ngi koy jaamu, man duma ko jaamu. Yéen itam du ngeen jaamu Yàlla ji nga xam ne moom laay jaamu de. Wala ana, den man, aabidun, may aji jaamu ci lii ñëw si. Lii ñëw si it man duma jaamu mukk, Yàlla rek laay jaamu, duma jaamu seen xërëm yi de. Ma abadtum, la ngeen di jaamu de. Wala li ngeen di jaamu, wala ana, den man, aabidun, may aji jaamu, ma abadtum, la ngeen di jaamu de. Li ngeen di jaamu te mooy xërëm yi, man duma ko jaamu de. Wala antum, te déet yéen, aabiduna, ngeen di way jaamu, ma abudu, la may jaamu. Yéen li may jaamu te mooy wéetal Yàlla, bañ koo bokkaale. Man loolu laay jaamu de, mooy Yàlla, Yàlla ji nga xam ne mooy Yàllay dëgg ji. Jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale. Yéen nag yéen a ngi jaamu ay xërëm rek. Kon maag yéen mënuñoo ànd de, ndax yéen ay xërëm ngeen di jaamu, man Yàlla laay jaamu. Kon daal li ngeen bëgg nii mante nekk de. Lakum, ñeel na leen, diinukum, diine seen, wali, ñeel na ma, diini, diine sama te mooy lislaam de. Kon daal gannaaw lii mënta nekk, mooy yéen jaamu leen seen Yàlla jële, nekk leen ci seen diine, ngeen bàyyi ma sama diine de. Bàyyi mi ne radiyallahu anhu mi ne saar wi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mooy rubul Quran, mooy ñeenteeli xaaji alquran. Alquran buñ ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj bi mooy qul yaa ayyuhal kaafiruuna de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne jàng na iza zulzilatil ard, dafay tolloog genn wàll alquran. Képp koo xam ne jàng na qul yaa ayyuhal kaafiruun, dafay tolloog rubul quran de. Képp koo xam ne jàng na qul wallahu ahad, dafay tolloog sulusu alquran de. Lu tax nag Wal hikmatu fi dhalika anna alqur'ana amrun wa nahyun, amrun yataallaqu bil qulubi wa bil jawaarih, wa nahyun yataallaqu bil qulubi wa bil jawaarih. Lu tax luy xikma ci saar wi tolloog rubul Qur'an? Mooy Alquran ndigle la ak tere, ak ndigle goo xam ne dafay aju ci xol ak ci cër, ak tere goo xam ne dafay aju ci xol ak ci cër de. Saar wi nag dafa ñëw indi benn wa indi tere boo xam ne ci xol lay nekk de, moo tax mooy rubul Quran de. Képp ku ko jàng benn yoon rek, dafa mel ni jàng genn ñeenteeli xaaji Alquran de. Ku ko jàng ñeenti yoon nag, mi ngi mel ni jàng Alquran lépp ba mu jeex de. Suratu Nasrillahi, saaru ndimbalal Yàlla, madaniyatun, ka jóg Madina la. Wa ayatuha, ay aayam, salaatu, ñett la. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mbooleem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mbooleem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Iza jaa, ndem dikk na, nasrullahi, ndimbalal Yàlla, wal fathu, ak hubbeeg Makka. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, heure boo xamee ne ndimbalal Yàlla ñëw na ci yow, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko togg pour mu noonoog àddina lépp. Képp ku gëmul Yàlla rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonoog yow de. Maam ñi nekk ci bokkaale yépp duñ xaritoog yonent bi lu dul gannaaw bañ duggee ci lislaam de. Yonent Yàlla Muusa ak nim toll ak nim mbëroo yépp, Yàlla ci Firawna rek la ko yónni woon, moom moo doon noonam de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla daf ko wax ne ko na nga noonoo képp ku gëmul Yàlla de. Yàlla nag waxoon na ko: yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, heure boo xamee ne ndimbalal Yàlla ñëw na, wa ra'ayta, nga gis, annaas, nit ñi, yadxuluna, ñuy xaraf, fi diinillaahi, ci diine Yàlla ji, afwaajan, ay kuréeli kuréel. Mooy boo gisee loolu, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa sabbih, sabbalal de, bi hamdi rabbika, ci sant kay aji lamboo borom sa, wastaghfiru, ta nga baalu ko, innahu, naka moom, kaana, nekk na, tawaaban, di aji nangu tuub de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom dayob càkkutéefam moo doon ubbi Makka. Loolu moo doon dayob càkkutéefam de, ndaxte Yàlla daf ko yónni waa Makka, mu oo leen ba sonn, mu génn fa dem Madina ca atam 8 ci gàddaay ga. Ci la ko Yàlla ubbil Makka de. Waaye ba mu ko ubbilee Makka nag, nga xam ne loolu moo doon dayob càkkutéefam. Nga gis bu njëkk niñ daan duggee ci lislaam, benn benn ñoo daan dugg benn benn. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi, Yàlla na ko nag, boo demee ba gis ay mbooloo di ñëw di dugg ci lislaam, boo ko gisee yow na ngay sàbbal Yàlla, di baalu Yàlla de. Ndaxte nit koo xam ne dafa ñàkk doole, amutoon doole, amut kàttan, amut pexe, ba ndimbalal Yàlla dikk ci moom ak fatxu, ñaareel bu ko Yàlla dimbaliwut, mën naa rëy rëylu wala mu gis ci bakkanam. Moo tax Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko heure boo xamee ne lii ñëw na, ndimbalal Yàlla ñëw na ak fatu, yow na nga sax rek di sàbbal Yàlla, waaye di baalu Yàlla say bàkkaar de. Baay mi ne radiyallahu anhu, mu ne yonent bi amul bàkkaar, ndax Yàlla jégal na ko mbooleem bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj de. Mënti def bàkkaar ni doomu aadama tëlee naaw ak ay mbaggam ci kaw jaww ji, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa tëlee def bàkkaar. Waaye baalu googu mooy lan? Mooy daf ñuy dimbale, daf ñuy jàngal ñun. Ñin la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal mooy képp ku ci néew kàttan ci ñun, amoo woon dara, ba Yàlla ubbi la, jox la ndimbalam, jox la fathu, yow li nga war a sax rek mooy del baalu Yàlla say bàkkaar te del sàbbal Yàlla de. Saar wi nag bi nga xamee ne wàcc na, Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu dafa jooy de, ndaxte moom gis na ne yonent bi dayoob càkkutéefam rek moo doon fexe lislaam tasaaroo ci àddina, te lista bët bu set nit ñaa ngi ñëw ay kuréeli kuréel di ñëw di dugg ci lislaam. Abubakar ba mu gisee loolu, mu xam ne mbir mi mat na de, saar wi daal dafa ñëw rek pour wane ne dund yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jeex na de. Muy jooy rek noonu, moom xam na ci. Moo tax Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu daf daan def fépp foo xam ne mag dajee nañ di diisoo rek, Ibnu Abbas daf koy oo mu ñëw toog. Bés nag ñi ne ko: Omar, yow heure bu mag ñi toogee fii di diisoo rek nga oo Ibnu Abbas mu dugg suñ biir. Mi ne: Ah, kii Yàlla daf koo xamal loo xam ne ñun xamuñ ko de. Seydina Omar daal di leen laaj ni leen: waaw yéen, Bu ngeen ba iza jaa nasrullahi wàccee, lu ngeen ci déggee? Ñu ne ko luñ ci déggee mooy fattu dana am, ndimbal am. Mu laaj Ibn Abbas, mi ne ko saar yi ba mu ñëwee, li ma gis mooy daf ñuy ñëw tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Suratul Masadi, a saaru bum ya wala suratul Lahabi, saaru jalangu, makkiyatun, ka jóg Makk la, xamsu ayatin, juróomi aaya la de. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, rahimi kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira. Tabbat yada abi lahabin, kooku lu ko wasal? Wàcc na ba nga xamee ne wa andir ashirataka laqrabin wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ko na ko na nga waar sa gaño gi, na nga leen waar. Mu oo Seydina Ali ibn Abi Talib, yonent bi ku daan diisoo la. Mi ne ko sama borom wax na ma ne ma naa oo sama gaño gi de, Banu Hashim ak Banu Mutalib, ma oo leen ci lislaam de. Loolu loo ma ci digal? Seydina Ali ne ko da ngay ut gàtt nga rey ko, defar leen reer. Boo leen defaree reer, bu ñu reeree ba pare rek, nga wax leen li la Yàlla yónni de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di defar leen reer, mu invité leen ñoom ñëpp, mboolem ñu bokk ci Banu Mutalib, Banu Hashim yëpp, mu invité leen. Biñ lekkee ba pare, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jug taxaw ne leen: waaw, yéen ñii, yéen sumay mbokk, bu ma leen waxoon ne leen ëllëg ak xuru Makk yi dana fees dell ay xarekat ñëw toj si Makk, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw waaw, ñun mosu ñoo texee di sa wax de, lépp loo ñu wax rek dëgg la de. Waaw, mosu ñoo natt ci wax wa matu, mosu ñoo natt ci yow ak fen de, lépp loo ñu mas a wax dëgg la de. Mi ne kon maa ngi leen di ragaloo, maa ngi leen di ragalloo mbugalam, waaw, mbugalam pencam Yàlla, bu fekkee ne gëmu leen Yàlla de. Rek Abu Lahab ne ko: tabban laka ya Muhammad, Ali hada daawtana? Toskare ñeel na yow yonent. Ma ngi fa nekk ak benn mbote, mu ñëw ne ko: yow baay, maa ngi lay oo ci diine lislaam de, ci diine joo xam ne boo ci duggee da nga mucc àddina ak àllaaxira de. Mi ne ko: Muhammad, ba tey naagu woo ci man ma gëm la, man duma la gëm mukk fekk mbote si gëmul la de. Yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam: ndax bu mbote mi gëmee da nga ma gëm? Mi ne ko: waaw waaw, buy mbote mi di gëm de ma lay gëm de. Yonent bi daal di oo mbote mi mu ñëw. Ba mu ñëwee, waaw, uyu yonent bi ne ko: nuyu naa la yow yonent bi Yàlla. Mu jël, mi ne ko: man maay kan? Mi ne ko: maa ngi seede ne yow yaay yonent bi Yàlla de. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah de. Daal di jël ñaari tànk mi teg ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Noonu rek Abu Lahab daal di mer, daal di wax mbote mi ne ko: yow sa ñaari loxo yi nga teg ci yonent bi, perte nga de, torox nga de. Yàlla nag ci loolu nag ci la wàccee saar wi de, ne tabbat, halaku na, tabbat, perte na, yada abi lahabin, ñaari loxoy Abi Lahab de, yada abi lahabin, léppi Abi Lahab, Abi Lahab perte na, léppam perte na de. Wa tabba, perte na, maa axna, wa tabba, halaku na, maa axna, lu mu koom loo anu ci moom de, léppam Abu Lahab, léppam perte na. Abu Lahab turam dëgg mooy Abdul Uzza, moom la tudd de. Waaye Alquran du wax lu dul dëgg. Bu ko waxoon turam, jaar ci turam ne ko Abdul Uzza, boobaa dafay mel ni Uzza jaam, dafa mel ni buur buy moom la, dafa mel ni borom buy moom la, te Alquran lu dul dëgg rek du ci dugg de. Abu Lahab nag dàkkantalam, Abu Lahab dafa rafetoon lool, ba foo ko gisoon xar-xaram dafa leer naññ, mel ni safara wuy takk. Moo tax waa Màkka tuddee ko loolu de. Noonu nag Alquran bi mu koy xas moom ci turam woowu nga xam ne mooy kunyaalam, moom la ko wax de, ne ko Abu Lahab de, ndax mu jëm foofu rek la jëm, safara la jëm, ci safara wuy jalangu rek fa la jëm. Moo tax Yàlla, waaw, daal di jël dàkkanteleem buñ koy dàkkantel, donte dàkkantel bi ñuy dàkkantele moom màggal la ci moom sax, waaye boobu moom mu jëm foofu la de. Yàlla wax loolu. Baay radiyallahu anhu nee na mboolem sirru yuñ nosee Alquran fii, mboolem saar yi, baat bu ci saar wu nekk ñi ngi ko tàmbalee xul de, waaye ba mu des saar wi, ndax mi ne Abu Lahab mi bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom ak Abdullahi mi jur yonent bi ñoo bokk ndey ak baay. Waaye Yàlla rus naa wax yonent bi ne ko saagaal sa baay, saagaal sa baay, moo tax du ko ko wax de. Bi nga xamee ne wax nañ ci xaq Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jug tontu ne qul yaa ayyuhal kaafiruna. Biñ waxee ci wàllu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow mënoo am doom ju góor gu dund de, Yàlla moo waxal boppam ne inna a'taynaakal kawsar de. Lii la Tabbat yadaa gi nag moom ci baayam Abu Lahab ci la jëm. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla di yónni, fekkoon na ñeenti baayam ñi ngi dund, muy Hamzatu ak Abbas ak Abu Lahab ak Abu Talib. Ñaar ñi gëm nañ Yàlla, ñaar ñi dañoo weddi Yàlla de. Hamzatu ak Abbas ñoom gëm nañ Yàlla, topp nañ yonent bi. Abu Talib bëggoon na yonent bi lool, waaye gëmutoon de. Abu Lahab mi moom ci bàyyi yonent yi la bokkoon, waaye safara la jëm de. Moo tax buur ne tabbat, perte na, tabbat alaku na, yada abi lahabin, ñaari loxoy Abi Lahab de. Wa tabba halaku na, wa tabba, wa perte na, ma axna lam koomu anu ci moom, maaluhu alalam, wa ma kasaba ak lam fàggu ci ay doom de, ak lam fàggu ci ay doom muy Utbatu ak Utaybatu, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp sa yaslaa def na xaraf leen naaran safara, zaata lahabin kay borom ak jalangu de. Ñoom ñëpp Yàlla nee na dana leen yóbbu safara de. Wa mraatuhu, jabaram te muy Ummu Jamil, hammalatul hatabi kay xenowaa kon matt, fii jiidiha aji nekk la ci loosam wa hablun bum min masadin mu tukkee ko ci garabu tàndarma yeddi yu ñu raw de. Ummu Jamil jabaram jooju nga xam ne dafa texee di lool, nga xam ne da daan dem ba ci àll mu taxan ay matt yu am dëj ñëw fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar, mu sotti ko fa de. Ñëpp nag, waaw, Yàlla nee na perte nañ de. Suratul Ixlaas, saaru Ixlaas, makkiyatun, ko jóg Makka la, arba'u ayatin, ñeenti, waaw, ñeenti aaya la de. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani kay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Qul huwa allahu ahad. Njëkk ñi wax fi danañ jiital ay fasala wax qul wallahu ahad de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne qul wallahu ahad, saaru qul wallahu ahad, saaru Ixlaas dafay tolloog sulusu Alquran. Képp ku ko jàng ñetti yoon rek dafa mel ni jàng nga Alquran lépp de. Man qara al Ixlaas salaasa marraat fa ka annama xatama alquran de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne jàng na Ixlaas ñetti yoon dafa mel ni jàng nga Alquran lépp de. Baay radiyallahu anhu mi ne lu tax loolu? Ndax Alquran dafa ñëw pour xamal ñi Yàlla, Alquran dafa ñëw pour xamal ñi jëmmi Yàlla ji, wa maarifatullahi fi afaalihi wa sifaatihi wa zaatihi de. Alquran dafa ñëw pour xamal ñi jëmmi Yàlla ji, ay jëfam, ay meloom. Waaw, te qul wallahu ahad lim lamboo ci jëmmi Yàlla ji, benn saar lamboowu ko de. Pey Yàlla yi ñett lañ, wa xadratu zaati ak xadratu sifaati ak xadratul afaali. Moom qul wallahu ahad nag moom dafa ñëw matal ci xamal ñi xadratu zaati de. Dafa ñëw rek pour xamal ñi waa péeb jëmmi Yàlla ji de. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafay tolloog, waa dafay tolloog sulusu Alquran de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés taxaw na moom ak Jibril, Aba Zarrin daal di jublu si yonent bi. Jibril ne: "Hada Abu Zarrin muqbilun", Abu Zarrin a ngi nii di ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Awa taarifuna Aba Zarrin? Ndax yéen da ngeen a xam Aba Zarrin?" Jibril ne ko: "Waaw, huwa indana ashharu minhu indakum de." Mi ne ko ci ñin la gën a siwee, ñin ñoo leen gën a xam waa Aba Zarrin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Lu ko may loolu?" Mi ne boppam dafa tuuti, maa do ku tuuti la ci boppam, waaye ku bëri la lu muy jàng qul wallahu ahad de. Kon qul wallahu ahad képp ku koy jàng rek, Jibril rek, malaaka yi danañ la xam de. Yonent am na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn góor boo xam ne ma ngi ca masjidul Quba, ca jàkkaay masjidul Quba ja fa la nekkoon, daan jiite mbooloo mi. Heure bu leen di jiite, bu jàngee Fatiha, jàng qul wallahu ahad, daal di jàng saar de. Mbooloo mi nag ñëw tawat ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko seen imam bii daal moom bu ñuy jiite, bu jàngee Fatiha ba pare day jàng qul wallahu teg ci, soog cee teg beneen saar de. Benn daal mu bàyyi saar wi mu ciy teg di jàng qul wallahu ahad rek, wala mu bàyyi loolu de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ko, laaj ko ne ko: "Lu tax ngay def loolu?" Mu ne leen: "Ñoom bu leen soobee ñi jiital keneen, waaye man mënuma koo bàyyi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko: "Lu tax loolu nga koy def?" Mi ne ko: "Man dama koo bëgg rek, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, qul wallahu ahad dama koo bëgg rek." Yonent bi ne ko: "Hubbuka iyyaha wa adxalaka aljanna", bëgg gi nga bëgg saar wi dugal na la aljana jeeg de. Bàyyi mi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na lim doon def de.
Kon qul wallaahu ahad ngoogu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Tambuuk dafa toog rek gis, waaw, jaww ji amul naaj, amul benn, waaw, benn ceeneer bu fa nekk. Mu niis lool. Mu laaj Jibril na ko: "Lii lan la, lu xew?" Mi ne ko: "Malaaka yi, lu mat 70,000 malaaka ñu ngi wàcc tey ngir ci niiw ak, waaw, Muawiya ibnu Muawiya mii de moo dee tey. Waaw, moom la malaaka yi di ñëw pour fekkee si julleem gi de." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko na ko loolu lu ko ko may. Mi ne ko daf daan jàng qul wallaahu lu bëri, heure bu toogaane daf koy jàng lu bëri, moo ko may lii de. Jibril daal di ñëw, mu toxalal ko mbooleem doj yi nekk diggante moog, waaw, niw ba mu jullee ko, te boobu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca Tamboog de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: "Man awa ila firashi wa nama ala yaminihi wa qara'a mi'atan min qul wallahu ahad, ida mata yunadi munadin sir bi yaminika hatta tadxula al janna." Yonent bi wax na ne képp koo xam ne yaa ngi jëm si sa lal pour bëgg nelaw, nga tëddee sa wàllu ndeyjoor, nga jàng qul wallahu ahad, nga jàng ko 100 yoon, boo dee Yàlla dana la mi ne aji xoo, dana la xoo ne la doxal sa wàllu ndeyjoor ba dugg aljana de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: "Man qaraa 50 marratan ghafara Allahu lahu zunuba 50 aaman." Képp koo xam ne jàng na qul wallahu ahad 50 yoon, Yàlla dana ko baal bàkkaarab 50 at de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne jàng na ko 10 yoon, Yàlla dana ko tabaxal néeg ca aljana de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne jàng na ko 20 yoon, Yàlla dana ko tabaxal ñaari ñeendi ca aljana de. Képp ku ko jàng 30 yoon, Yàlla tabaxal la ñetti ñeendi ca aljana de. Seydina Omar ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon suñ kër yi dana bëri ca aljana? Mi ne ko waaw, Yàlla moo gën a yaatu lool de. Qul wallahu ahad nag am na ay tur yu bëri, dem na ci ay 20 tur de. Wa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Bëri tur dafay tedd rek lu ñuy tudd de. Bokk na ci ay turam, danañ ko tuddee ixlaas, muy firi sellal. Danañ ko tuddee tafrid, gi firi wéetal. Danañ ko tuddee tajrid, gi firi rafleel. Danañ ko tuddee tawxiid, gi buy firi wéetal de. Danañ ko tuddee najaatu, gi firi mucc, ndax yonent bi nee na képp koo jàng da nga mucc waa ci mbugalam safara de. Daneen ko tuddee nisba, daneen ko tuddee nisbatun, ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee lan mooy sa askanu Yàlla, mu wax ko de mooy askanu Yàlla de. Daneen ko tuddee wilaaya, képp ku ko sax di jàng da nga bokk ci waliyu Yàlla yi de. Daneen ko tuddee maarifatu, gi firi xam Yàlla. Képp ku ko xam rek da nga nekk di aarifu billaahi de. Daneen ko tuddee taar, jamaal, ndax mooy taari Yàlla de. Daneen ko tuddee nuur, waaw, daneen ko tuddee almuxashi xashat, moom daneen ko ko tuddee de, gi firi dañ ci bokkaale de. Daneen ko tuddee muawizatun, waa al muawizatu daneen ko ko tuddee de, ndax kenn la ci yuy mus, ñett yuy musale. Daneen ko tuddee asaas, gi firi fondement, ndax moom lañ fondement yi asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar de, wala moom lañ fondement diine ji. Daneen ko tuddee al muxdaratu, gi firi teewee. Fépp fuñ koy jàng malaaka yi dañuy teew de. Daneen ko tuddee al muzakkiratu, gi firi fàttali, ndax képp koy jàng daf lay fàttali Yàlla de. Daneen ko tuddee suratu samadi, daneen ko tuddee suratul baraatu, daneen ko tuddee suratu nuur de. Loolu yëpp ay turam la yoo xam ne waaw, wàcc na ci saar. Danañ ko tuddee almaaniatu, gi firi, waaw, gi firi tere de. Danañ ko tuddee al iman de. Sababu nuzulam nag mooy laaj nañ yonent, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Quraysh dañoo yónnee woon ci ñoom Amir ibnu Qusayr, ne ko demal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko lii muy def, su fekkee alal rek moo ko ci dugal ñi jox ko, fekkee dafa dof ñi dajale suñu alal jox ko mu faju de. Yonent bi ne leen: "Lastu bi majnunin wala uridu amwalan wala imraatan wala riyasatan, innama ana rasulullahi aduukum ila ibadatillahi wahdahu." Yonent bi ne leen: "Man dofuma, bëgguma alal, bëgguma jigéen, bëgguma dara, waaye man yonent bi Yàlla laa. Yàlla moo ma leen oo pour ngeen dem wéetal Yàlla de." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ko ne ko ñin 300 yàlla ak 60 yàlla ñi ngi ko yor te suñu aajo yi ba tey mënta faju, nga ñuy jaamuloo jenn yàlla joo xam ne waaw ba tey loolu daal mënta nekk de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Makka laaj ko ne ko waa léegi luñ bëgg mooy sa yàlla ji ñuy oo nga waa nga wax ñi ni mel de. Sa yàlla ji ñuy oo ndax ci urus la bàyyeekoo, wala ci xaalis la bàyyeekoo, wala ci weñ la bàyyeekoo, wala ci lan la bàyyeekoo, wala nga wan ñi Wala ni loosam toll. Yonent bi nag, biñ ko waxee loolu nag, ci la saari wàcc de, qul wallahu ahad. Allahu samad. Waaw, ci la wàcc de. Buur ne qul, waxal, huwa luy mbir laaw Yàlla ahadun kenn la de. Waxal ne Yàlla kenn rek la de, kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn ahadun. Kenn mbooloo daneen ko wax ahadun, ñaar daneen leen wax ahadun, ñett daneen leen wax ahadun. Ahadun nag arab du ko jëfandikoo lu dul gannaaw dàq de. Comme nga ne maa fi daari ahadun, kenn nekk ci kër, kenn nekkul fi, nga dàq ba pare soo kaa indi de. Waaye fii nag ñëw na ci lu dul dàq de, ñëw na te dàq jiituwu ko de. Mbooloo dañ leen wax ni ki nga xam ne Alquran wax lastunna ka ahadin mina nisaa'i, loolu mbooloo jigéen la ci namoon de. Kon Yàlla kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn la ci léppam de. Yàlla tudd na ci saar wi huwa, tudd Allahu, tudd ahadun de. Loolu mi ngi junj pour jëm ci ñetti maqaama yi ñett: maqaamal muqarrabina ak maqaama asxaabul yamin ak asxaabu shimal de. Al aarifuna al muqarrabuna inda Allahi tabaraka wa taala, aarif yi nga xam ne ñoom ci muqarrabuna yi lañ bokk, ñooñu Yàlla du leen fàddu ci seen xol ci benn laxza. Ñoo tax ñooñu boo ne huwa rek, huwa rek doy na leen, huwa rek boo ko waxee ñoom doy na leen de. Moo tax bàyyi ne léeg-léeg da nga fekk ñenn ci ñoom, ñoom huwa rek doy na leen, duñ xool benn damir, huwa huwa rek daneen ko xam. Léeg-léeg da nga fekk ñenn ci ñoom yoo xam ne huwa huwa rek la ñuy zikkar, huwa huwa rek la ñuy zikkar de. Am na ñu wax sax ne huwa mooy ismullaahil azam de, mooy borom maqaamal muqarrabin, maqaama ashaabul yamin, mooy ñi nga xam ne ñoom xamuñ Yàlla dëgg-dëgg xam de. Ñooñ nag fokk nga wax ne huwa Allahu, ñi sokkaa xam de. Ashaabu shimal, maqaama ashaabu shimal, ñoom fokk nga wax ne huwa Allahu ahad, Allahu, Allahu de, fa Allahu ahadun, ñoom ñi soog a xam de. Benn yahuud wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yaa ngi jaamuloo Yàlla joo xam ne da nga ñëw wax ñi kenn la, te yow kenn nga, huwa ahadun wa anta ahadun wa ana ahadun, yow kenn nga, ñin kenn lañ, waaw, moom itam kenn la. Yonent bi ne leen: déedéet, yéen du ngeen kenn de, yéen ay mbindeef ngeen yoo xam ne yéen a ngi bàyyeekoo ci diggante ñaari ndox, muy ndoxam góor ak ndoxam jigéen de. Yàlla génne leen ngeen ñëw ci àddina, ngeen nekk ci diggante guddi ak bëccëg, ci diggante lekk ak naan ak yëg ak yeewu ak dundu ak dee, yooyu yëpp ñu toggale leen ko seen jëmm ji. Kon yéen du ngeen kenn de, Yàlla nag moom kenn la de. Moo tax Yàlla ne Allahu Yàlla wa ahadun kenn la de. Allahu Yàlla assamadu moo di kuñ jublu ci mboolem aajo yi de. Waaw, maarifaal na ko pour ñi xam ko, ndax samadu ñëpp ko xam de, ndax ñëpp ci moom lañ jubloo seen aajo de. Waaye ahadun nag kenn xamu ko lu dul ñi néew de, ñu néew rek ñoo ko xam, waaye samadu moom ñëpp ko xam, moo tax mu maarifaal ko de. Yéeféer ak yéeféer yi ak ñi weddi Yàlla luñ bon bon, xam nañ ne boo leen laajee ku bind asamaan xam nañ ko de. Wala in saaltum man xalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah de. Ñoom dañuy wax ne boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf, daneen la wax Yàlla de. Kon ñëpp xam ahadu, ñëpp xam samadu de. Waaye ahadun nag nakiraal na ko ndax ñu néew ñoo ko xam de. Moo tax mi ne qul waxal ki huwa luy mbir tey mbir laahu Yàlla ahadun kenn de. Allahu Yàlla assamadu moo di kuñ jublu de. Lam yelit jurut, moom Yàlla jurut, walam yuulat te jureefu ko de. Yàlla jurut, juruñ ko. Baay mi ne liñ xamoon kay mooy mu waxoon ne lam yuulat walam yelit, ndax nit ki balaa moo jur dañ koo jur njëkk. Waaye Yàlla lim njëkk dàq mooy moom juruñ ko de. Ndax mu maytuloo ñi nga xam ne dañuy wax ne Mariam Yàlla la. Waaw, te Mariam moom dafa jur de, moo jur Eesa de. Walam yuulat te jureefu ko, kenn jurut ko. Mi ngi maytindikuloo ñi nga xam ne dañuy wax ne Eesa Yàlla la, te Eesa dañ koo jur de. Kon kuñ jur mënta nekk Yàlla, ku am doom it kooku mënta nekk Yàlla de. Ñi ooteel Yàlla doom ñaari xaaj la. Dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne Yàlla dafa jàpp Eesa muy doomam. Yàlla amut doom, waaye dafa jàpp Eesa rek muy doomam. Ni ki nga xam ne noonu la jàppee yonent Yàlla Muhammad muy soppeem, jàpp Ibrahim muy xaritam. Waaw, noonu la jàppee Eesa muy doomam de. Ñee moom dañoo wax ne Yàlla dañoo wax ne Eesa doomi Yàlla de. Yàlla ne lam yattaxis waladan, moom jàpput doom de, amut doom de, ñëpp ay jaamam lañ.
Eesa lu mu foor foor jaamu Yàlla rek la de, mënta nekk mukk di Yàlla de. Ndeyam it moom waliyu siddiqatu la, mënta nekk mukk waaw moom Mariam di Yàlla de. Moo tax buur ne lam yelit jurut, walam yuulat te jureefu ko, walam yakun nekkul lahu ñeel ko ahadun kenn ku faan di nawleem lahu ñeel ko de. Yàlla nag amul kenn kuy nawleem, amul kenn kuy waa ku nuroog moom ci dara de. Suratul falaqi, saaru suba, makkiyatun ka jóg Makka la, xamsu ayatin juróomi aaya la de. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani kay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Qul a'uuzu rabbil falaqi, kooku lu ko wasal moom ak qul a'uuzu rabbin naasi wàcc na bi nga xamee ne liggéey nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, njabar nañ ko de. Ku ñuy wax Labid ibnu Laxsam bokkoon ci yahuudi, dafa ñëw ci Zeyd ibnu Sabit mi nga xam ne moo daan wat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ñëw ne ko dama bëgg nga may ma karaw ci karaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma barkeelu ci de. Mu yëkkati ko jox ko. Ba mu demee mu dem nataal jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di ut 10 pusa ak benn ak 10 pas-pas. Waaw, di jël nag di fas di jam pusa bi ba 10 fas-fas yi ak benn mat, waaw, mu jam ko ci nataali yonent bi de. Yonent bi nag daal di feebar, njabar ko njabar goo xam ne njabar gu métti la woon ci moom, ba nga xam ne sax yonent bi wax na ne dama daan def dara fàtte ko ne defoon naa ko, daldi ko defaat de. Waaw, mu métti ci moom lool ba nga xam ne sax du daan man pour dikkal ay soxnaam de. Bi loolu amee nag, Jibril daal di wàcc. Bi mu wàccee ànd ak beneen malaaka. Beneen malaaka bi ne ko: waaw, kii nii lan moo ko dal? Mi ne ko dañ koo njabar. Mi ne ko kan moo ko njabar? Mi ne ko Labid ibnu Laxsam, benn yahud moo ko njabar. Mi ne ko fu njabar gi nekk? Mi ne ko mi ngi ci teeni, waaw, mi ngi ci benn teen, teeni Zarwaan fa la nekk, Arwaan fa la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg ko, daal di yónni Seydina Ali ibn Abi Talib ne ko demal ci teen bi, boo fa demee loo fa fekk rek nga indil ma ko de. Ba Seydina Ali ibn Abi Talib demee, ba mu demee fekk ne ndox mi mi ngi dem ba nga xam ne mi ngi mel ni dafa dereetal ngir njabar ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ko, ba ñëwee nag wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag. Ñi kii bi ñëwee nag, kii jël ko, Seydina Ali daal di ko jël yóbbu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu demee rek Jibril wàccee ñaari saar wi muy qul a'uuzu bil falaq ak qul a'uuzu bin naas de, wàccee ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàng. Bu jàngee benn laay rek benn fas-fas tekkeeku, mu yëg jàmm ci yaramam de. Mu jàng saar yëpp. Saar wi juróomi aaya la ba juróom benn aaya, muy 11 aaya. Aaya bu mu jàng rek fas-fas dindeeku de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daldi ko ñu wax ko ne ko ki la def lii nag, mi ne baal naa ko de. Yàlla nag daldi wàccee saar ne xul waxal a'uuzu dana ma muslu bi rabbil falaqi ci borom suba de. A ngi muslu ci borom suba. Min sharri ma xalaqa ci ay lam bind, ci lépp loo xam ne Yàlla bind na ko. Ñu ngi ci muslu de. Mbindeef Yàlla yi ñaari xaaj lañ, alamul amru ak alamul xalq. Alamul amru foofu xay xamu fa, waaye alamul xalqi moom la xay nekk de, moo tax mu ci musul Yàlla de. Wa min sharri gaasiqin ci xay yi guddi, ida waqaba ba tabbee ak guddeem, maa ngi muslu Yàlla ci guddi de. Wa min sharri nafaadaati ak ci xay woromi tafli fil uqadi ci pas-pas de, ak ñi nga xam ne dañuy njabar di takk di mocc di fas rek, mu muslu de. Wa min sharri xaasidin ak ci xay aji xañaan iza xasada ba feeñee ne ba feeñee ak ba feeñalee ak kañaanam de. Kañaana ngoog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne la sharra mislal xasadi de, amul xay bu gën a màgg kañaan de. Yonent bi wax na ne innal xasada kaada an yakuna kufran, tuutee des rek kañaan nekk di kéeféer de. Kon nag kañaana ngoog, Yàlla mi ngi ci muslu. Arab wax na ne alxasuudu laa yasuudu, ku kañaan du nekk sang de, ndax aji xañaan dafa bëgg folli Yàlla. Ndax doomu aadama Yàlla daf koo jikkaloo du topp nit lu dul dara moo tax de. Dara moo tax rek, el la mooy tax nga topp nit, waaye topp ko ci majaan rek, loolu doomu aadama du ko def de. Bàyyi mi ne Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind, nga xam ne suñu roxo yi Ci loxoom la nekk. Moom moo ñu amal ñi bàyyeekoo ci ñàkk. Suñ wërsëg yépp ci moom la nekk. Jox gim ñuy jox wërsëgam ci ngëneelam, yelloo woon nañu jaamu ko de. Waaye bu dawalutoon ci ñun xéewal, doo fekk kenn kuy topp Yàlla de. Moo tax kañaan a ngoog de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, Yàlla ne ko muslu ci aji xañaan de. Ku kañaan mënta nekk sang. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mosu ñoo gis koo xam ne tooñ nañ ko mu mel ni moom lañ tooñ lu dul ko xañaan de. Ndax ku xañaan waxtu ne dafa bëgg dindi li nga xam ne moom la Yàlla def de. Dafa am benn buur boo xam ne dafa nekkoon ak benn borom xam-xam. Bi mu nekkee ak moom nag, dafa heure bu jot rek la mu koy digal mooy képp ku la defal lu baax, fay ko lu baaxam, képp ku la def lu bon, bàyyi koog lu bonam. Benn bés nag mi ngi dend ak beneen aalim, mi ngi ci wetam, waaye daf koo xañaanee. Mu wax ko ne ko mu bëgg a jël daal palaasam. Bés nag mu dem wax buur bi ne ko: "Gis nga aalim bi nga teg sa wet, wax na ci yow wax yu ñaaw, ndax nee na sa gémmiñ gi dafa xasaw." Mi ne ko loolu moom xamu ko ci man, li tax mu may wax loolu? Noonu rek mu invité ko këram, jox ko ay laaj, poobar, yooyu yëpp mu jox ko ko ak sobleeg yooyu, mu lekk ba ci digg bi rek, mi ne ko: "Demal nga uyu buur bi." Ba mu demee rek, ba mu demee ba jub buur bi rek, daal di fatt gémminam ak, waaw, ak bakkanam. Buur bi ne: "Ah, kii liñ ma waxoon ci moom dëgg la." Daal di mer, daal di bind. Buur bi nag ci aadaam, heure bu daan joxe rek lay bind. Waaye nag waaye keroog mer na ba bindal boppam, daal di bind, jox ko lettre bi ne ko: "Demal nga yóbbu ko ci gouverneur sàngam de." Bi mu demee ba ci bunt bi rek, kooku di ko doon xañaanee daal di ko ñaan ne ko: "Doo may sa lettre bi buur bi jox la?" Mi ne ko: "Ah, yow lettre bi da ngaa xam li ci nekk?" Mi ne ko: "Ah, waaye ay maye la rek, buur bi du def dara lu dul maye de." Mu jox ko ko rek mu dem de. Bi mu demee ba ci gouverneur bi, gouverneur jàng lettre bi rek ne buur bi nee na ma rey la, ma feesal sa mbaq gi ak gattax ba mu fees. Waaw, yóbbul ko. Mi ne ko: "Du man de, wa keneen la." Mi ne ko: "Déedéet, man du ma delluwante buur bi wax de." Daal di def loolu, rey ko, fees ak biiram bi ak xattax yépp, daal di ko yóbbul buur bi. Buur bi ba mu ñëwee rek tijji gis ko muy keneen ki. Mu oo ko ne ko: "Waaw, yow sa diggante waa ji lan moo ci dox?" Mi ne ko: "Yow mosoo wax ne sama gémmiñ dafa xasaw?" Mi ne ko: "Subhanallah, man loolu mosuma ko wax ci yow de, ndax loolu xaw ma ko ci yow de." Mi ne ko: "Ah, li tax bi ma la ooyee sànq ngay fàtt sa gémmiñ?" Mi ne ko: Moom moo ma invité këram, jox ma ay laaj ak soble ak poobar de, ma jox ko ma lekk rek. Mi ne ma uyul buur bi, ma ñëw nag bañ xet gi bañ laa sonal, moo tax ma fatt sama gémmiñ de. Buur bi ne ko: "Képp ku la defal lu baax, fay ko lu baax. Képp ku la def lu bon, képp ku la def lu bon rek, bàyyi koog lu bonam de." Sooratu Naasi, saaru nit ña, makkiyatun, ka jóg Makka la. Sittu ayatin, 6 aaya la de. Allahu akbar. Laa ilaha illa Allah. Allahu akbar, walillahi alhamd. Aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina. Arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Xul, waxal, a'uuzu, dana ma muslu, bi rabbin naasi, ci borom nit ñi de, malikin naasi, kay buuri nit ñi, ilaahi naasi, kay yàllay nit ñi. Mi ngi muslu, waxal ne yaa ngi muslu ci Yàlla de, Yàlla mi nga xam ne mooy borom nit ñi, mooy buuri nit ñi, te mooy yàllay nit ñi de. Min sharri waswaasi, wa ci xayi aji jax-jaxal, alxannaasi, kay jattaakoon de. Alladi, ka nga xam ne, yu waswisu, def na mu jax-jaxal, fi suduri naasi, ci xoli nit ñi de, minal jinnati, ci laal moom jinne la, wan naasi, ak saytaaneeg nit de. Muslu ci ñoom de. Yàlla wax na fii ci saar wi, tudd na fi ñetti turi Yàlla, muslu benn xay rek, ne moom mooy Rabbu, mooy Malik, mooy Yàlla de. Malik ak Malik lu leen uutale? Malik mooy firi aji moom rek, waaye Malik mooy firi buur de. Malik lisimam mi ngi jógee ko ci mil, waa ci milku, waa Maliku lisimam mi ngi jógee ko ci mulku de, mooy firi buur de. Yàlla nag mi nga xam ne mooy buuri nit ñi, heure boo xamee ne jublu na Yàlla pour war koo jaamu rek, ma ngi koy jax-jaxal de. Bàyyi nee na nit ñi ñetti xaaj lañ, mooy gone yi ndaw yi ak waxambaane yi ak mag ñi de. Mi ne gone yi ndaw yi, ma rabbi naasi, mu laal muy gone yi ndaw yi nga xam ne fokk mënuñoo ñàkk ku leen yar ba teg leen ci yoon de.
Mi ne waxambaane yi nga xam ne dañoo dem ba am kattan, foog buur bu mbëru nekk ci ñoom boo xam ne mooy yéwénal seen mbir de. Mi ne mag ñi nag, waaw, mooy ñoom dañoo war a dellu pour jaamu Yàlla de. Saar yaa ngoog, muy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naasi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta nalaw guddi lu dul jàng na ñaari saar yooyu de. Téere bi jeex na foofu, téere bi jeex na foofu. Ña nga tàmbali woon ci baatab laaw, bismillahi, baatab laaw ma ngi ca kaw, ñi ngi mujjee ci minal jinnati wan naasi de, ak nit ñi de. Kon loo ciy déggee mooy ñëpp Yàlla moo leen féetee kaw, bépp mbindeef bu dul nit, waaw, nit la féetee kaw de. Allahu akbar. Suratul Fatiha, saarul Fatiha. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, walillahi alhamdu. Firi woon nañ ko, waaye kii firi xaaj suuf bi muy Jalaalu Diin Mahalli daf koo firi de. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi kay aji yërëm mboolem julli ëllëg ci àllaaxira. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent, wax leen ne mboolem xaaji cant yi ñeent lillaahi, ñeel na Yàlla de, rabbil aalamiina, Yàlla muy borom mbindeef yi, arrahmaani, Yàlla muy aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de, maliki yawmi diini, kay buurab bésab fay ba, iyaaka, yow dong, na'budu, la ñuy jaamu, wa iyaaka, te yow dong, nasta'iinu, la ñuy dimbandikoo de. Wax leen ne ihdina, Yàlla na jubal ñi, assiraata, yoon, almustaqima, yoon way aji jub de. Siraata alladina, yooni ñi nga xam ne an'amta, xéewe nga, alayhim, ci ñoom de. Yooni ñi nga xam ne xéewale ngeen, mooy lam firi ca saaru nisaa, min annabiina wa siddiqina wa shuhadaa wa salihin wa hasuna ulaika rafiqan, zalika alfadlu min Allah de. Waaye waxut yooni ñi nga xam ne, waaw, waxut siraata alladina duribu wala siraata alladina zubixu wala siraata alladina qutilu de. Waaw, wala siraata alladina xubisu. Loolu bu fekkoon ne loolu la wax, kon jaam bi dana ragal de. Waaye siraata alladina an'amta alayhim, waaw, yoon ñi nga xam ne xéewe ngi ci ñoom, ak gayril maxdubi, a duumu yoon ña nga mere de, wa alayhim, ci ñoom, wala daalina, du caageen way réer ña. Waaye du caageen yoon ñi nga xam ne da nga leen a mere, ni ki yahuud yi nga xam ne Yàlla mere na leen de, ak ñi ak nasaraan yi nga xam ne ñoom dañoo réer de. Suratul Baqarati, saaru nag, madaniyatun, ka jóg Madina la. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mbooleem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mbooleem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Alif laam miim, alif laam miim. Zalikal kitaabu, bi la téere, laa rayba, déet sikki fii ne ci Yàlla la jógee de. Hudan, aji jubal la, lil muttaqina, ñeel way ragal Yàlla. Alladina, mooy ñi nga xam ne, yuminuuna, daneen dëggal, bil xaybi, ci faddu, daneen gëm nañ àllaaxira, gëm nañ aljana, gëm nañ siraat, gëm nañ xisaab, gëm nañ mboolem fay te gëmuñ ko de, te gisuñ ko de. Wa yuqimuuna, te ñuy dikkee, asalaata, julli, dañi nga xam ne dañuy dikkee julli de. Wa yunfiquuna, te ñuy dundale, mimma razaqnaahum, te la wërsëgalal na ko Yàlla. Li leen Yàlla wërsëgal, ñoom dañ ciy dundale de. Lépp loo xam ne Yàlla jox na leen ko ci àll rek, dañ koy dundale. Walladina, mooy ñi nga xam ne, yuminuuna, daneen dëggal, bima unzila, te la wasal na ko, ilayka, jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ma unzila, ak la wasaleef na ko, min qablika, ci njëkk sa de. Gëm yonentu yi jiitu woon dana jëriñ, waaye ci sartam nga gëm yonentu bi teew, gëm mbooleem téere yi, mbooleem téere yu njëkk yi, gëm leen dana jëriñ, waaye ci sartam nga gëm téere bi njëkk de. Ñooñu nag, wa hum ñoom, wa yuqinuuna, way hóolu lañ, hum ñoom, bil aaxirati, ci àllaaxira de. Ñoom de way hóolu lañ ne àllaaxira dana ñëw de. Ulaa'ika, ñooñu la gaay ñuñ tudd ci melo wi, ala hudan, way nekk lañ ci njub, min rabbihim, tukkee koo ci borom seen. Wa ulaa'ika, ñooñu la gaay, hum ñoom, almuflixuuna, ñoo di way texe de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة